Seen wàccuwaay rek. Sànq gis ngeen ni ma fi defoon démb, defoon naa fi émission ki nga xam ne moom mooy Feugeula bu Ngor. Tey ñu dellu si waat fi Brigal bu Ngor, fas yéene jàmmaarloo le 22 janvier ci nga xam ne diggante Boy Diop la ak Mor Kankang. Waaye nee naa Brigal li tax ma yëpp waa Pikine man jaaxal na ma. Waa Pikine dinaa leen laaj lu tax mu Brigal yëpp leen ba bëgg leen a def seen nooy neex fu mu jot noggatu leen dem. Waaye bii nag moom du yomb. Soldat tamit nee na bi yoon du yomb, mais dina sax sàpp ci yow. Dangaa dugg Pikine def fa jaloore, te nee na bi yoon bi ngay fi ngay duggaat du baax. Dama leen di fàttali rek ki ngeen xam ne appliqué mooy bëre li nga xam ne mooy spécial bi ak ki nga xam ne mooy Eumeu Junior. Fallou Ndiaye moo woote le numéro 1 de l'arène, muy Ndiaye production. Nee naa borom global business, gis nga ko moom Fallou Ndiaye fas yéene tëgg combat bu mag. Nee naa la Boy Diop 2 Mor Kankang bu ko tardé tardé le. Waaye balaa boobu naa bàyyi ki nga xam ne moom mooy Brigal mu nuyoo. Brigal, nuyu naa.
Am ngool ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa axlu bayt rasul yëpp, di sant waa kër Sëriñ Borom Touba, xam nga rek ñoom ñu ngi leen ziar, xam nga rek di ziar waa kër wëlu nga ñoom ñëpp, ñu ziar ñëpp, imam yi, autorité coutumière ñëpp ñu ngi leen di ziar quoi, di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di rawatin nag di sant bu baax a baax ñi ñu fekk fii muy waa garage bi, xam nga di leen bëgg bu baax a baax, di gërëm waa Ngor yëpp, di gërëm aussi di woote waa Xànk bu baax a baax, muy Ngor Wakaam yëpp, ñëpp maa ngi leen incha allah combat.
Brigal, loo yebe waa?
Waaw, mais xam nga rek peut-être samay adversaire dafa nekk rek moo tax Pikine jublu ma quoi, xam na comme que Pikine jig na ma moom, bàyyi ma fay dugg rek ba mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Loolu nga yebee waa?
Ah mais waaw, lamb la rek, peut-être samay adversaire instant yi nii ñoo fa ne, moo tax xam nga rek ñu dugg fa nga tëfaa génn rek comme ñi mbër yëpp di ko defee parce que.
Guédiawaye nekk fi, Parcelles nekk fi, noggatu waa.
Ah peut-être saison bi di ñëw samay adversaire jublu côté boobu, mais comme que instant yi samay adversaire moom ñu ngi Pikine moom, gayen bàyyi ñu def ci li war rek, xam nga jàpp daan ñibbi incha allah.
Mais nga jëm ci combat Brigal, xam nga combat bi? Combat bi fan la lay yóbbu?
Waaw, xam naa combat bi mu jël, parce que comme combat yi rek, comme combat yi doon yi ma doon bëri rek, ni ma ko doon waajee laa ko waajee.
Bokkul de.
Bilaay ni ma ko waajee laa waajee, yaakaar naa ne combat.
Brigal bokkul de.
Ah non, bilaay bokk na sax de, bokk na de, barke Alxuraan. Parce que soldat moom wax dëgg Yàlla man moom combat du yàggee si man, mooy combat moom du yàggee si man quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais bii du yooyu.
Ah bii du yooyu, bii xeeru géej bi ngay fekk bu dëgër këcc Brigal, waaw borom ñaari tefes ngay waxal de, barke Alxuraan.
Brigal foofu ñaari tefes am ko de. Bi nee na da nga dugg Pikine, nee na am nu mu demee ba tey nanguluñ la sax, nee na victoire bi ni mu demee commencé wax nañ, mais nee na bii ak boobu du yooyu.
Waaw, sama avant dernier combat bi mooy combat bi gën a cuune samay combat quoi, parce que sama adversaire nangul taxaw, xam nga xam nga.
Waaw, nee nañ loolu boo bëree boo ko bëree ak moom.
Waaw, man lenn rek laa koy ñaan, na taxaw rek. Waaw, damay maamu kay, na taxaw rek, man naa maamu dal si kawam, naa ko daan incha allah. Non mais ay xale lañ ci di entraîné chaque jour, xam nga rek nekk si lu ñu war, xam nga nit moom boo nekk si la war man pour man après yenn détails doo si nekk sax, parce que man tolloogu ma fu may négocier làmb. Man képp kuy góor takk ngeen boo jàkkaarloo man danga may xajal parce que dama soxla.
Ba da nga koo gën a soxla.
Ah maa gën a soxla kay, maa gën a soxla fuuf sax.
Kii am lu ko naqari, nee na li nga dugg Pikine daan fa, duggaat daan fa, mu am lu ko naqari.
Incha allah rabbi dama fay duggaat daan fa incha allah rabbi. Si le 22 moom maay jublu incha allah. At bi sama loxo la yëkkati le 22.
Ci gàllaaj nga?
Non, man yow boo ma xoolee sax xam nga ne yow man waxuma daray gàllaaj. Malgré si làmb la, làmb ak culture ñu ànd. Su may waajal dinaa waajal ànd ak samay mbokk lébu yi xam ne nga am ñoo may ngemb chaque jour, yóbbu aada, yóbbu cosaan. Mais bu at bi wàccee loxo nga xam ne foofu góor boo ko yebee rek daa fekk gayen nga fekk muy nelaw quoi, wax dëgg Yàlla.
Da ngaa jàpp ndalaay.
Ah nee na su ma bëriwul damay rafet naa, su ma takkee ngemb dina ma ñëwee rek taxaw bëri incha allah.
Ah français la la jàpp.
Ah loolu la ma foog, waaw bàyyi ba bi wàccee loxoom rek, bàyyi ba bi wàccee loxoom.
Français de la foog.
Maa
français nga. Nee na bëre français dong nga bëre sa combat bu mujj bi.
Maa ko dàq lépp, maa ko dàq def làmb, maa ko dàq lépp, mais daa jotagul rek. Mais fi ñu toll nii nañ def tekk rek ba tekk woon ñoom incha allah. Te moom wax dëgg Yàlla teguma sax sama bët ci moom, Yàlla xam na ko.
Nga jël ko nga ne ma sax nga ne tegoo.
Non dëgg la, des fois làmb xam nga dina la làmb da ngay bëgg ñi ngay bëgg a bëreel du ñooy nangu jël sa avance, mais des fois da ngay jël li xam ne moo fi sës. Comme que moom moo fi sës, nawloo naa ko loolu nag parce que jàmbaar la, xam nga rek wane na ay preuve am quoi, wax dëgg Yàlla. Mais ba bu sifflé dina xam ne qualité yi bokkut.
Mais moom yoon la la def de.
Waaw yoon la ma def incha allah, boobaa ñu xool après kan mooy jàll rek. Bu boobaa.
Nee na daa tracé yoonam te nee na nekkul Brigal mooy may baare ci sama yoon. Nee na yoon la te journée bu mag la ngeen di bëre. Nee na te moom bésu mag daa mën bés bu
Waaw, daa ma ne bés bu mag, dama daa mel sama premier combat de si bés bu mag laa ko ubbee, xam nga. Kon man bés bu mag miin naa ko. Moom daal li ma koy ñaan mooy na taxaw rek dëggal boppam. Gis naa ay combat am day attaqué koñe gagné. Waaw, kon combat yooyu day neex, mais combat boobu day neex incha allahu rabbi. Combat boobu day neex a neex bilaay walaay.
Mais yéen ñaar di ngeen jure bëre xeex dina mun nañ ko fa xaar fi sa diggante bi taxaw arbitre ne prix ngeen wax li amateur yi bëgg. Tey bi ñu nee Brigal boo xam Brigal xam na ko ci xeex ba yow moom dafa jàpp ne sax yow xeexkat nga te yow boo ñëwee doo bëre, mun nañu xaar foofu.
Moom bu xeexul damay xeex, bu bërool damay bëre. Man l'essentiel naa am ndam rek. Ñun équipe bi ñu ngi waajal lépp, ñu ngi xeex di bëre ak lan la ñu ngi koy waajal. Kon boobaa ñun li xam ne moom lañ gis rek moom lañ la ñuy appliqué quoi incha allah waaw.
Nga xeex ak moom.
Ah non, dañuy jure kay, jure moom dinañ ko def. Donc jure moom dinañ ko def, loolu moom booy moomu sóoraale quoi wax dëgg yàlla.
Mu ne ko ndax da ngeen di jure, mu ne moom xamul luy jure, xeex la taxaw raak ngeen suul tànk. Nee na ma combat bi ñun 10 minutes la ñu war a bëre, nañ xeex 5 minutes yi, 5 minutes yi ci des ñu bëre ko.
Waaw incha allah loolu moom.
Ma ne ko Brigal de daanaka moom xeex moom moo ko gënal lépp. Mu ne ma ci kaw ñi ngay xeexal.
Man Man arbitre bi siffle Si biir làmb ji damay xeex sax di kontaan di sourire parce que li ma bëgg laay def barka alxuraan.
Nee na nekkul yow ñu bëri. sa combat bi passé xeexoo.
Moom bu bëggee xeex na ñëw ñu xeex rek.
Nee na sa combat bi passé xeexoo.
Waaw même
da nga ñëw di wëndeelu di wër wërloo di wër wërloo am victoire tamit.
Na laaj adversaire bi mu jógee, moom xam na li tax taxawut, xam na li tax taxawut parce que tabaski gee jegoon quoi, xam nga moo tax mu bañoon encaissé kuy quoi, xam nga moo tax. Mais comme que bi tabaski dara xewut xanaa nooyeli, mais na taxaw rek balaa boobu xam naa kanam gi incha allah dina jekkalaat incha allah.
Yow nga dóor ko ba jàkkaaj.
Waaw.
Mun naa nekk.
Dinaa ko dina jekk de ba lamb ji jeexee moom dina jekk di gars après pare dem nga defar jiwaat.
Nee naa ko de Brigal de ko mu mës a bëreel ñam.
Ah non, day ñam.
Mu ne ma bii du yooyu, mu ne ma bii du, nee na ma Brigal du xeex du bëre. Mu ne ma ndax Brigal ay mbokkam duñ ko wax ne ko jàkkaarloo ak général, ay mbokkam duñ ko yebee ngeen xeex. Nee na ñi nga daan xeexal daa am fu ngeen nu ngeen. Ne ma yow say mbokk ak ñi lay indi def na ak ñi lay indi yëpp duñ la wax ne dama xeex.
Waaw, mooy li ma la wax si début bi rek, man guddi ñu toll nii tollooguma fu muy négocier combat wala di dem combat ak stratégie, non non. Man damay entraîné ba am doole def li ma war ba bi wàccee loxoom rek lii war yëpp dañ koy def incha allahu rabbi. Parce que wax dëgg yàlla instant yi tolloogu dajaleeguma instant boo xam ne damay conseil si làmb naan ma defal li wala bëreel nii. Instant bi nii sarax ndongo wala mu jëlax dooleem rek. Foofu la làmb.
Da ngay tibb doo tibb ak sa doole.
Waaye sarax ndongo wala mu jëlax dooleem, foofu lañ toll si làmb yi. Instant yi tollu ma tolluma ci may négocier laax kenn sax. Barkal
Brigal ba du micro bii la tim ak caméra bee tax ngay wax.
Man su ma Man su ma demee bay wax loo xam te lu ma ko jëf, bilaay je préfère noonu parce que may wax bëri yàlla leen rek la ma nattoo mooy jëf ji bëri.
Général du yooyu de.
Bilaay walaay bu wax ji bëri rek jàppal na du man, mais bu jëf ji bëri man la, bilaay walaay.
Kon mën nañoo xaar foofu xeex bu sax, bëre bu sax comme ni mu ko waxee.
Lu neex a neex a neex a neex a neex.
Kontaan ngeen xeex xeex bu sax ba public bi yuuxu, say mbokk yuuxu wala ay mbokkam yuuxu.
Waaw, yaakaar naa ne sax guddi ñu toll nii ut condition xam naa dafi day jafe, mais nee naa ko lii des si combat bi na si ut condition bu bëree bëri sax incha allah.
Combat bi li ci def bëree.
Ah mais xam na loolu laa yaakaar, xam naa na ut condition bu bëri bëri parce que xam na ne dina jure dina xeex incha allah.
Da ngaa bëgg a wax yaa condition.
Ah non, moom loolu laa koy conseil quoi, man li may andi.
Yow sa wax dafa mel ni da ngaa
Ah dina xeex dina bëri daal wax dëgg yàlla, 5 minutes xam naa dina mel ni 40 minutes ci moom.
Moom nee na looloo ko gënal ngeen xeex 5 minutes doo ko doo
Man wax dëgg yàlla man ñi may topp yow ma leen sax bay wane ak ñàkk jom wala wane geneen xar kanam goo xam te ne au moins newul ci man. Man ñii ànd ak man ñëpp ku si ne mën naa jaar ci tur, xam nañ ki ma doon parce que man fii laa yoroo, fii laa màggee, fii laa defee lépp. Kon pour la fayda da leen si ñun parce que ñun si keppaar tefes gi, keppaar tefes gi lañ jàngee bëri, xam nga am ay leadership yoo xam te ne nekkoon fi muy booy bool jàngal ñu bëri, xam nga yàlla xam nga rek tàggat ñu si ñu moom tàggat ñu si ay tànkam ba tey ñu toll fi ñu toll nii. Kon bëri jaaxluñu, bu dee xeexit fii mooy loolu, fii boo taxawoon fii tuuti léegi nga gis ñaar ñu jongante xeex fii ñun loolu am newul problème si ñun, wax dëgg yàlla newul problème si ñun. Nee naa la man damay xeex sax si biir làmb ji, yàlla xam na ne bu doon ndax protestant da ngay gis sama sourire parce que mbégte laa si àndal, bilaay walaay.
Aca boo déggee mu naan la maa ko dàq bëri te lépp lu fay neex man maa koy def.
Waaw, loolu waxi boppam la, bu ko neexee mu wax ko parce que tamit xëy na peut-être yaakaaram rek la wax, mais bu at bi sifflé daal bu bañ jàmbaar la ba pare ku ne dana xam, mais ku ne dana xam incha allahu rabbi, ku ne dana xam.
Yaa moom ku dàq.
Ah, bés booba dina leer comme moo dàq bëri.
Brigal moom daa taxaw osé ne Brigal maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko dàq daan.
Waaw, na jël lépp. Man Yàlla def na ne man bi ma dalee bëri ba tey daa mel ni sama ngemb laalagul suuf, macha Allah, ci Yàlla moom gaaw gaaw laal suuf. Sama benn defet bi ma am par décision arbitrale, kon sant Yàlla la ko wax. Daanaka su ma ne la waxee loolu la, kon cuune mënu lool noonu. Kon bu demee Mu na jël bëre bi, na jël xeex bi, na jël lépp, mais incha Allah man maay daan.
Ku dàq. Te nee na boo xefee tuuti mbooloo mu fay nekk as néew seen combat yéen ñaar moom moo nee na grand combat. Nee naa ko nag waa Ngor nag xam naa leen, waa Ngor dañoo mën bés. Boo ñëwee seen open press kontaan, bu ñuy dem ca làmb ja nga kontaan. Mu ne ma du Birigal, Birigal du moom. Nee na daa am ci ay nit moom. Birigal maa ko ëpp mbooloo, maa ko dàq bëri, maa ko dàq xeex, lépp du ko ci kaw mbooloo.
Waaw, na jël lépp, parce que ñun boo xoolee ni ñu toogee nii rek, xam nga doon benn, sant Yàlla la quoi, parce que ñun fii ginaar buy génn sax ñun dañuy sot lébu noonu la. Fii ñun ñëpp a xamante, ñun ñëpp ay mbokk lañ, moo tax bu ñuy génn ñun ñëpp ñuy topp. Xam nga des fois moyen moo dul demee noonu, di woowaat autorité yëpp rek ñu jàppale mbër yëpp, parce que tamit xam nga ñun ñëpp am nañ combat, ñu jàpp si, parce que malgré situation yi métti na, dina jafe, mais nañu jàppale, parce que tamit ñun ay espoir lañ, ay espoir lañ biir Ngor, parce que tamit xam nga ñun bu ñu jàppalee rek jàppale avenir Ngor, bu ñu bàyyee tamit bàyyi avenir Ngor, parce que ñun ñooy avenir bi, yaa comprendre. Keneen nag ku yëngu si leneen tamit xam nga rek nga doxalee ko à ta façon quoi, mais ñun tamit ci li ñu yëngu tamit lañ mën a yuuxu quoi, pour ñu mën ñoo jàppale. Nañu jëndal billet yi, jëndal ñu kaar yi, soxla ñu dara, parce que ñun tey mobilisation bi topp suñu ginnaaw kese dañu bëgg a yóbbu stade, ñu dooleel ñu, xam nga rek support.
Mais ne Ngor amul problème supporter.
Non, amuñu problème boobu noonu, wax dëgg Yàlla. Problème mu billet rek la ñu am wala problème mu carte, parce que xam nga stade bi xaw nañoo sori tuuti, xam nga mooy loolu. Mais bu weesoo loolu ñun amuñu problème mu supporter. Ñun Ngor ku génn fii ñëpp lay topp, incha Allah. Noonu la demee, ñun génn fii ñëpp lay topp, incha Allah.
Mais looy wax Fallou nga xam ne moo tëgg sa
Waaw, cant ak ngërëm ñeel la ko quoi, parce que des fois taxaw samay combat day xaw a jafe quoi, xam nga. Di sant bu baax Matar Ndiaye aussi, sama manager, parce que tamit xam nga rek des fois wutal ma combat day xaw a jafe-jafe quoi, xam nga, parce que tamit gars yi bëgguñu jàmbaar benn mu neex la ñu bëgg rek, koo xam te ne jaar-jaar lay doon.
Boo ne Birigal mu ne la bëréewu ma.
Waaw, effectivement noonu la demee, effectivement noonu la demee. Mais comme que combat bi taxaw, xam nga rek làqu nañ bay tey fii, xam nga làqu weesu na, sant Yàlla quoi. Dañuy ñaan Yàlla bés bi jot rek, incha Allah, xam nga ñu def li ñu daan def rek, suñu borom la ñu dem.
Looy tàggatoo?
Waaw, tàggoo bu dul tàggoo rek, may waaye woo waa Ngor yëpp.
Balaa ngaa tàggatoo, ñu ñëw ci Xeeru Ngor numéro 1. Boobu ba léegi gis nañ ngeen def firi Xeeru Ngor, def fi ko point de presse mu yàgg lool. Tey looy wax autorité?
Waaw, ñu ngi owaat encore une fois autorité waa Ngor yëpp, xam nga rek ñu jàppale suñu mag jooju, suñu grand boobu noonu, parce que exemple si biir dëkk bi nii, wax dëgg Yàlla. Parce que xam nga rek daana taxawaay taxawaay boo xam ne tey ñeneen ñoo ko war a taxawaay, mais moom moo si taxaw, xam nga. Kon buñ ko bu demee ni mu demee nii rek tey, xam nga jeunesse bi yëpp maa ngi ko doon benn, xam nga rek di ko solliciter pour mu jóge fi mu ne. Kon am na lu mu doon représenté biir Ngor. Ñu ngi ci encore une fois autorité waa Ngor yëpp, incha Allah rabbi, xam nga ñu taxawu ko, xam nga rek libéré suñu grand boobu noonu, incha Allah. Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, tàggoo bu dul tàggoo, xam nga rek maa ngi oo encore une fois autorité waa Ngor yëpp, mais di oo monsieur le maire, di oo Amadou Gueye Ati, di oo Antou Samb, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Képp kuy autorité, su ma limee rek damay juum. Di gërëm bu baax tamit waa sunu makkaan Adrame, maa ngi gërëm bu baax, day jàpp si combat yi, wax dëgg Yàlla. Moom mooy borom burger yu ne, xam naa la boole moom sax moo la si yónnee quoi, xam nga. Moom res reer gaan durant combat bi yëpp, saa yu mu jógee entraînement tako seex burger gaan di dàqi quoi.
Moo bëgg jël jël.
Bilaay walaay, bilaay walaay, moo tax xam nga ñuy maintien forme quoi, yaa am gën a xam. Di owaat encore une fois waa Ngor yëpp, muy Ngor, Wakaam, Yoff, Tànk, ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga ñu ñëw préparé waaj combat bi, incha Allah, le 22, incha Allah. Ñu dem ni def ni ñu daan def, suñu borom may ñu ndam, incha Allah.
Jaajëf. Acca, mu ngi noonu, ñu ngi doon am ki nga xam ne mooy Brigal, moo fas yéene jàmmaarloo ki nga xam ne mooy général le 22 soldat ci 22 décembre, incha Allah. Ndiaye production, borom Ndiaye business, moo ko woote arène nationale, diggante Boy Diop ak ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang. Mu nekk journée bu nar a neex. Ndiaye production nag bu ñëwee nga xam ne Ndiaye ñëw na, le numéro 1. Ah, waaye nag dama am beneen numéro 1, mais dinaa la wax numéro 1 bi rek, waaye man am naa sama beneen numéro 1. Acca, di nuyu ñëpp, cantal ngërëm ñeel na ñëpp. Ñuy wax rek Xeeru Ngor fa mu nekk du place am aussi. Waa Ngor dañ ko soxla, soxla nañ ko trop, parce que soo ñëwee fii rek liñ lay wax ne moom la doon def ci dëkk bi rek, loolu avancement réew la. Waaye ki nga xam ne mooy Albarka Kayre tamit, làmb soxla na ko trop. Albarka Kayre, temps bi mu ngi dem, lépp mu ngi dem. Ñuy ñaan fa mu nekk moom tamit mu jóge fa ak jàmm ak salaam. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp. Nee naa la ki tax nga tax ba tax ngay tax nag Boo goree rek ne ko yow yaa tax. Maysa Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, waaye xarit xuma ak Farma sama xarit bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Samba Police, kenn du yéen.